Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ma jóg liggéeyal Sëriñ Tuuba te sàkku ngërëm ci barke Seex Mustafa, ci barke Seex Mustafa Mbàkke Sëriñ Baara. Ma jóg liggéeyal Sëriñ Tuuba te sàkku ngërëm ci barke Seex Mustafa Mbàkke Sëriñ Baara, ci kattanug Yàlla ak njool Makka ak ña ko dar. Lay tàmbalee ci mbirum Siidi Lamin Baara, mooy turandoo xayru xalxulaayi sayyiduna salaalay la si abda Sëriñ Baara, mooy turandoo xayru xalxulaayi sayyiduna salaalay la si abda Sëriñ Baara. Kattan ko njool Makka mati taram yamu am la Yàlla fab yu ni mel jagleel Sëriñ Baara. Kattan nga njool Makka mati taram yamu am la Yàlla.